Xaru boo ko seetloo, ki muy dal mooy ki nga xamante ni dafa beru. Premier actu xaru bi ñu mën a tudd, bu fekkee da nga dellu ci taarix, mooy loolu sax. Bu fekkee da nga dellu ci luxa, xaru mooy nga faat sa bopp. Mais xam nga, faat sa bopp, mën nga faat sa bopp te fekk sa moroom nga faat. Parce que Alquran dafa ne: fa tawwaat lahu nafsahu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Aaya 28, Suratul Maida, su ma juumul. Qaabil ak Haabil, premier meurtre bi ñu ne moo am ci kaw suuf, boo delloo ci nomenclature xaru, kookoy premier xaru, parce que li mu rey mbokkam, boppam la rey. Lu tax? Asbaxa min alxaasirin bi moo tax. Donc premier xaru bi nga mën a tuddee classification, nga xam ne boo demoon tey ci doctrine bi, ñoom duñ ko classifier xaru. Boo delloo ci Alquran, moom xaru la koy tuddee, parce que ñett yi Alquran indi ci nga moytu xaru, dafa tudd xaru bi ci boppam, tudd li ñu tuddee préméditation, te loolooy jafe-jafe natt xaru, parce que li ñuy natte xaru ci li ma tudd, li ñu tuddee statistique, mooy nattuwaay, mooy li ñuy wax médecin après la mort, maanaam ci xaru ba noppi, da ngay ñëw mën a constater que ni dafa xaru. Te dafa doon jaadu nag nga mënoon a natt leneen luy tax nga mën a agir, mën a nekk médecin avant la mort. Te leneen loolu nag, loolu la Alquran wax: fa tawaat lahu nafsahu, mooy préméditation bi. Te préméditation bi, looloo tax Luqmaan am sañ-sañ ni la tushrik billah. Transition bi la koy jàngal nag ci acte bi, mooy ñaareelu actu loo mën a tuddee xaru, boo xamante ni léegi kii dafa faat boppam, te pourtant ni mu faate boppam, jëlul paaka ni teqet boppam, wala mu jël comprimé naan, wala mu jël fetal ni tuy. Dafa dëngoo ak boroomam, te mooy Kanaan. Parce que Kanaan, dialogue bi mu am ak yonent Yàlla Nuux, boo ko dégloo, Nuux daf ne: yaa bunayya irkab maana wala takun maal kafirin. Su ma juumul, aaya 42 la ci Suratu Huud, fukkeelu saar ak benn. Mu ne ko: qaala sa awi ila jabal yaasimuni min al ma. Bàyyi ma rek ma laxasu ci montagne boo xam ni dana ma musal ci ndox moo xamante ni Yàlla annoncé na que ni ndox buy faat la, ndox buy alag ku ko gëmul la. Nuux waxaat ko: laa asima al yawma min amrillah illa man rahim. Yàlla atte. Mais li tax moom ñu loolu nga mën ko tuddee xaru ci vocabulaire Alquran, mooy maazil bu mu nekkoon. Wa kaana fii maazil. Maazil mooy isolation. Xale yi ngay gis tey wala mag ñi ngay gis, mu kàllaf yi, koo mënti gis tey ñu ne ñu constaté que ne dafa xaru, boo ko doon saytu, parce que dafa nekk fii maazil. Donc jéego yi ñu war a def mooy noo koy génnee ci maazil boobu. Yeneen ci Yàlla Nuux jéem na génne doom ji ci maazil, doom ji lànk, parce que adulte la. Ñii xaru ñu bëri tey, boo leen xoolee, ay adulte yu tëj seen bopp ci maazil la. Te maazil boobu, li koy def mooy li ma la wax, mooy dañoo dog seen contrat seen diggante ak seen borom. Bu fekkoon tawxiid ma nga fa, kon dinañu nangu génn ci maazil boobu, def pas bi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Nuux woowoon doom ja, irkab maana. Parce que irkab maana bi, woowu ko ci gaalu bant, gaalu pas-pas la koy woo. Gaalu pas-pas boobu mooy tawxiid bi nga xamante ni boo ñëwee ñun ci suñu aada bu rafet, mag ñi dañu daan def boo juddoo ñu jëkkante bindal la toqantal, ndax tawxiid jiitu ci sa biir, nga dégg kàddu Luqmaan bi, la tushrik billahi, parce que inverse su tawxiid la. Ki lay wax la tushrik billah, bul bokkaaleeg Yàlla, boo ko delloo ci langage yu équivalence, mooy ngalawaay sàmmal sa digganteeg sa borom. Donc boo boolee Luqmaan, nga jël Haabil ak Xaabil ci fa qatala axiihi, xam nga la wax. Mais boo xoolee préméditation bi, qatla axiihi bi, fa tawaat lahu nafsuhu la wax. Nafs ci luxa mooy sa bopp. Te sama turandoo sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: xatta yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsi. Kon boo faatee sa moroom, dafa mel ni sa bopp nga faat. Te aaya ba bi ci nekk Maïda aussi, 32, wax na ko: man qatala wa man ahyaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Donc foofu la ñu war a jëkk a ruq boobu la ñu war a jëkk a taxaw tuuti, mooy maazil bi nga xamante ni adulte yi ñu ngi ciy tëj seen bopp, xale yi ñu ngi ciy tëj seen bopp. Te bu fekkoon mën nañoo leen sànni li tubaab di wax une perche pour génne leen ci maazil yooyu, Kon foofu la ñuy mën a saafaraa xaru. Waaye bu fekkee dañuy constater rek ni xaru na, te fekk maazil bi yow xamuloo ko, donc doo am benn jumtuwaay buy tax nga mën a dem fekk leen ci maazil ba, nga génne leen ci tunnel boobu ñu nekk.